Yàlla may ko mu ne ko ay nu wilaaya, moo feeñal wilaaya, wax loo xam ne nopp mënu ko dégg, nopp xale mënu ko dégg. Tey ñu bëri ci islam tey ñu ngi siin Cheikh Tidiane di wax ci moom lu ñaaw, di ko dëkkal fa dëkkul fa, ngir xam-xam ba mu indi moo tax. Léegi nag ci biir Cheikh Tidiane tamit, Tijaan yi tamit, Tijaan yaa ngi fii ñëwee tamit am pagay di inkar Cheikh Ibrahim. La tax ñu inkar ko, dafa wax lu ñu xamutoon moom. Yàlla xamoo ci tariqa bi loo xam ne gars yi xëy ñu ko woon a xam, xëy ñu leen sax tey moo ko bind moom. Waaye moo wax ne yaa man yuridu Tijaan yi ay musaafahatan fii bayti barhama tul fiha mukaafatan. Am bi yoo xam ne diis na képp ku bëgg nekk Tijaan, yaa ngi ko amee ci kër Cheikh Ibrahim. Ak ni Tijaan yàggee, su bay waxee lii, kon lan la bëgg wax? La koy bàyyi, la ko Cheikh Tidiane jox ci biir xusuusi ba ci tariqa ba, moom la Tijaan xam. Moo tax bi bay waxee rek gars yi inkaar ko. Eh dem bay tey kër bàyyi tamit nag, bàyyi dana oote xam-xam ba dem te bàyyi moo waxoon ne waqad tataba'tul kalaamal arbaabil mahaarifi fama raaytu kalaamuhum fi sol qadimil ula allati hiya adnal martabi fathina wala xaqiqatu saaniyatu wa saalisatu. Waaye mu ne fama sama loolu ma raayatun fa kayfa bi siwahuma naka bi na beneen bu ñaar yooyu bi ñaay jeexee, mu ne wa in waqaa shay'un xarwa min ahli faydati la yastaxrabu. Foofu nag waqad jatatul isna li kulli man tahaddasu nafsahu. Bàyyi ko wax, bàyyi mu ne man bàyyi topp na góor Yàlla ba ñuy jeex, fekk naa góor yëpp lem ca xadab bu njëkk rek, waaye xaqiqa ñaareel bi ak xaqiqa ñetteel bi xel sa xel góor Yàlla yi pasoon démb. Xaqiqa ñaareel bi kan la? Mooy Seydina Muhammad. Waaye nga yuttu tam néewul xam de. Ñetteel bi kan la? Mooy Cheikh Tidiane. Bàyyi na fakke bi so nekk na beneen bu ñaar yooyu. Beneen bu ñaar yooyu mooy bàyyi bosom ci boppam, moom bàyyi ci boppam bosom. Bàyyi na bosom bu jeexee, est-ce que dana ñëwaat? Mu ne waaw, wa in waqaxa nag. Gis nga bi waqaa bu tàbbee sa uma xarwaa bu tumaranke ci biir faydu bi, bàyyi mu ne boobu nag lay saxara bu ko kenn weddi. Foofu nag bàyyi ne na waqat jatal isna li kulli man tahaddasu nafsuhu, dafa naa leen ndigal ak tajdiid ngeen ci maqaam bu xujj ko, loolu mën naa am. Beneen bi waaye bàyyi indi na fii Sénégal wuy oote xam-xam ba xam-xam a jeex, bàyyi na gaay maratan uxra. Digg naa ne gaay di ko firi nu leen neexee, waaye dee lu baax li bàyyi arab la bàyyi bind, dafa ne maratan uxra mooy beneen yoon, waxul tey, beneen yoon. Taraw naa xajaban, dina gis kéemtaan la na mu ne mil faydi sil xat mi, ki nga xam ne mooy tëj faydu bi fii si xat mi, kooku mooy imaamu nujubaaw yi. Nujubaaw yi liñ baax baax seen imam dana ñëw, bàyyi mu ne ñëw dana ñëw. Te loolu leer na ci woy bàyyi woy bare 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 bare. Loolu nag bu fekkee ñëw na tey ci kër bàyyi am ko Yàlla dénk mu koy wax, fo demee tey foog coow dana bëri, foog inka dana bëri, foog ñu ne kii day oote mbir boppam, foog ñu ne kii dafa bañ bàyyi. Dégg naa ay wax yu bëri yu ba ñu koy askan yu ñaaw, ñi naan dafa xeeb doomu bàyyi, ñi ne moom wax doomu bàyyi amuñ fattu, ñi ne moo xanaa taalibe bàyyi amuñ fattu, nangam nangam nangam. Waaye day directement ma wax ne doomu bàyyi amuñ fattu, loolu moom du ma ko def. Waaye nag danaa wax ne képp koo xam ne mosoo xam-xam bii moom amoo fattu, danaa ko wax te wax naa ko, yow maa ko wax te it wax naa dëgg de. Hey, boo toogee man nga xam ne amoo fattu. Waaw, fattu bi bay jàngale lii bàyyi culture ne lii ma fattu ci moom fala aarifu hindi bàyyi wax wala aarif ci Yàlla, wala waxul aarif ci yonent Muhammad, wala aarif ci waa aarif ci moom bàyyi. Fala aarifu hindi man fanni fi zaati maratan wa fi sifati maratayni wa fi ismi maratan. Soo paree fii nag wa asbatal wujuda bil xaqaiq salaasa wala wa aynan. Soo paree fii wa asbatal asmaa bil ismi wara xaynoo wa saak maqama xaaleen. Demam yàgg mbay ne wa ama seyru ca gannaaw ca kanam wuy ba fa huwa moom seyru bi fa huwa moom mooy attariqi mooy nga yéeg fan fi maarifil maarif. Kon maarifa amoon na, waaye maarifam nag day ñëwaat fi maarifil maarifi foofu nag wala yantahi abadan. Lu tax? Parce que li ana laaha laa nihaayata lahu abadan. Lii moo tax bu ñu ko bañ ko laalee cooli bëri, inkaar beeg xóotal wax yeeg regeju yeeg, loolu ñun ñu sonal. Gis nga bàyyi waxoon ne istarta del muxtaaru boo ñun sama gërëmee man bàyyi fàllu ma keneen, waaye ñun te bu bàyyi gërëm ñun te gërëm bi lay fàlluñu keneen. Ñu santal baax di wax dëgg boo xam ne dëgg lañ ko bañ ne ko bay ma ne ko wax li ma dëgg la tey te ñun déeguñu kaay laaj ñu làppatu weer baaboo yetta fattaxu, loolu bàyyi waxoon. Ñu santal baax nag Cool yi bëri na, inkaar yi bëri na, waaye ñun ñu ngi def gàmmu fu nekk, ñu ngi woon àddina bi di waxtaan fii, waaye kenn ñu ko laaj ay question, te ku laaj question ñu tontu la. Effectivement, li ñu yor ci suñu loxo, bàyyi ñoo ko jox, képp koo naan fii ci nga koy naanee, mbaa doo ko naan.
Am na solo, Babacar. Xam naa benn minute wala ñaar rek, actualité, li nga xam si tamit mooy tolluwaayu réew mi. Tey bu ñu ñëwee am nañ occasion, war nañ la ci mën a laaj loo xam si tamit war nga ñu ci mën a wax. Fi mu toll nii, na nga gisee réew mi, tolluwaayu réew mi ci wàllu politique yeeg ci ni ñuy dundul askan wi fi mu toll nii, ñu ñëw seet si la, sang Babacar, nan nga gisee tolluwaayu réew mi?
Waaw, tolluwaayu réew mi, ala kulli xaal, ñun Sénégal lañ am. Sénégal mooy suñu réew, bu ñu sañoon mooy gën ci réew yëpp, ndaxte yun sax waxoon na ne ubbul watani min iman, ngëm Yàlla dëgg-dëgg mooy gëm sa réew. Kon ñun suñu réew mooy Sénégal, am fenn fu Sénégal. Wante Sénégal nag, xam naa ne day réew mu naqay defar la. Torop, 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 torop. Ñi ñu wax ne ay sëriñ lañ, bëri nañ torop, waaye sëriñ bëriwut.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que xam-xam bi tax nga nekk sëriñ, boo xam-xam moo tuma renk. Sëriñ dafay mën a yar taalibeem, xamal ko borom sangam, borom bi subhanahu wa taala. Bu dee amoo doo sëriñ. Tey nag ku ne te yaa ngi xaaru ne sëriñ laa, te li gën a ñaaw Sénégal ñu koy wax sax mooy këru diini yi. Moo boobu dafa ñaaw, këru diini yi. Ak a ñaaw te dañ ko sëliwul nag. Li ñu waroon wax këri diini ji, benn diini moo xam ci Yàlla mooy lislaam. Waaye Yàlla di islam am na ay kër moom. Islam am na maqaamu nubuwatu muy sharia, am maqaamu wilaayatu muy tariqa, am maqaamu xilaaf muy xaqiqa. Kon ay kër la, waaye benn diin la. Kon kër yi diini ji dañu waroon wax. Waaye bu ne këru diini yi, kon day mel ko diini dañoo bari. Loolu njuumte la. Te sëriñ ñi man ay sëriñ lañ tey, ñoom it wax dëgg Yàlla, li ñu war def taalib defu leen ko. Tey ku nekk na nga am taalib rek. Taalib ni ñu mel baax na, ni ñu mel rek baax na. Li gars yi li kii di wax ne tous les moyens sont bons. Tubaab tey mu am sëriñ tamit, ah, nu ma taalibe mel baax na, yow daal nag ma jox addaay rek, wala nag ma jox lekk, ma lekk, ma naan, ma naan, yow noo war mel baax na. Fecc mi fii, naka la ab julit ne man julit laa, gëm naa Seydina Muhammad, gëm naa sharia, di fecci, ñii tëkk ay kurus, ñi sëqal ay bopp, ñii yat di fecc naa góor jigéen daan dara xaayut. Loolu islam dafa xaram, dafa ci islam. Am na fu nekk nag, kon ko dem am na fa nag, waaye du mos a dagal nag. Réew mi yàqu na lu bari, wax dëgg Yàlla. La ko yàq nag mooy njub mu amut. Te it politiciens yi tamit, ñooñu tamit dañuy def politique ne réew mi lañ soxla, waaye ku toog rek da nga gis ne aussi kii bopp la soxla woon. Ala kulli haal, parce que man du ma yéem président, man du ma ko yéem. Xamul tax léeg-léeg ma gis nag ku gàtt xam-xam, bu président defee benn pont sax, benn pont rek, mu ne eh, liggéey na, xoolal pont bi mu defar. Bul fàtte ne pour Sénégal, président bi Sénégal la ko far. Sénégal yi nekk bi Sénégal ñoo fal président bi. Léegi muy dox tànk ngir Sénégal. Kon tànk yi muy doxee moom Sénégal, tànk Sénégal lay doxee, di xeeru Sénégal, di xoolee bëtu Sénégal, di doppee, di noppi Sénégal, di noy noyu Sénégal. Kon réew fu mu dem ñu jox ay milliards pour Sénégal la, du pour moom. Waaye boo ñëwee ne yow li ci ëpp pour yow, li ci ëpp ak gars yi nga àndal la yow, déedéet, liggéey Sénégal. Man d'accord naa trop, man ngaa wax di Yàlla, man Macky Sall ma far na moom, far naa moom, waaye nag danaa ko critique ci fenn. Ok, mooy tey misaal, ñu ngi ci nawet, ñu ngi nawet, exemple laa jox bu gàtt bii rek, nawet. Nawet bi ñëw na tey, boo tey li lor tey bëri na. Dëgg la, xam nga taw, ku ne xam ne taw, Yàllaay taw, Yàlla mooy moom asamaanam, moom am ndoxam, moo xam kañ la koy wàccee, moo xam naka la koy wàccee, moo xam fan la koy wàccee. Yàlla moo xiin ay xiinam, bala ay na ñu dënn te meex gaal, Yàlla taw tawam. Léegi nag réew mi yëpp tey dafa am ndox, tey foo dem tey ñu nga am problème tëdd. Waaw, dëgg. Lu tax nag loolu am? Loolu moo ko sax mu si dara, Yàllaa ko moom. Waaye man sax li man bala loolu di ñëw, xam nga lan la dañuy wax ne da ngay defaru balaa lakk di ñëw, da ngay xodde ko balaa lakk di ñëw. Léegi nag balaa ne di ñëw, dafa waroon a indi ay milliards yi koy jox noonu, mu ñëw mu gas ay tuyau yu bari Sénégal, tuyau yoo xam ne bu taw amee rek, bu toogee 15 minutes rek doo teg benn ndox mën a nekk. Tuyau yi dem ba géej, fu nekk mu def ko fu ne, te réew mi am ko, Dakar yi am ko, rawatina Dakar. Gàcce la sax, gàcce la ci biir réewu Sénégal, ci biir capitale bi mu am ndox. Loolu moo gàcce la, loolu fot, loolu defet la. Waaye nag maa ngi wax it ne moom, man xam naa ne liggéeykat la. Ñi fi nekkoon démb ci réew mi, fekk dëgg rek nga bëgg a dégg, ñoo yàq réew mi. Yaa ñoo ko yàq. Ñoom xaalis fi, xaalis bi ñu yor ñaata tey misaal tey ñaata milliards lañ yore? Koo dem kii lekk na 10 milliards, 15 milliards, 20 milliards, 40 milliards. Waaw, ñoom kon ñoom dañuy lekk, dañu ñëw pour lekk rek xanaa kon. C'est ça le problème. Voilà, xool doomu président bi rek, doomu président bi, man nit naka la nekkee Sénégalais tey sax di faral kërim.
Man jaaxal na man. Yow ko lekk, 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 lekk ba lekk li Sénégal war lekk, nga lekk ko yëpp, li junniy ruu war a lekk, yow nga yow ko ne nga denc ko. Waaye kooku dañ ko war a tàndar laa wax ci biir réew mi, ñëpp gis ko. Waaye moo daganoon, waaye def lu nag neexul lu neex sa baay moom réew mi nga def loo neex, nga ay poste yu bëri yor ko. Ñeneen ñi gouvernement bi tamit, ñi nekkoon ci moom, kër fi nekkoon ci moom, ñëpp lekk ay lekk, ñëpp doon lekk, den ñëpp a lekk rek. Loolu mooy yàq réew mi. Te tey nag bu fekkee Sénégal tey dem dem ba mel nii, nit ñi xiif nañu, mar nañu, feebar nañu, ku ñu wëti da nga am problème. Xëy bala nga defar, parce que bala ngaa fekk nit ñi feebar, xam nga ki feebar ak ku xiif lu mu bëgg mën ta xaar. Ki xiif moom lekk da loo ko mën lu lekk nga rek bëggut. Ki feebar te boo ko lu wér ngi bëggut. Ki ñàkk boo ko ne lu am bëggut. Kon Macky Sall bi mu ñëwee fekk nit ñi xiif, feebar, mar, xiif lool, moo tax pour mu defar day jafe. Balaa ma réussir dana jafe, waaye nag Yàlla dimbali ko, parce que ñun mu dong lañu bëgg. Moom mu ngi liggéey liggéey bu baax, waaye nag aussi baxuñu ko ci liggéey bi quand même. Ñu ngi koy jëm jëm métti mooy tamit lu ne ñu ko ci créel di ko wax ay wax yu bari yoo xam ne moom xam naa ne moom, man gëm naa ne mu ngi liggéey. Gëm naa it ne moom am na ngor, yaakaar naa ko ci moom lool. Tey nag Macky Sall, bu ñu xoolee ne ko Yàlla joxee réew mi, ñëpp dañu war a yéem Yàlla. Ñëpp Sénégal ba dafa war a xool Yàlla, yéem Yàlla subhanahu wa taala ci Macky Sall. Nga ne ma lan la? Mooy Macky Sall fii la nekk ci bi mu nekkee ministre, dem fi ñu àtte, dem assemblée, gis doomu réew mi def loo ko waru ko def, mu ne kii ni ko audit tax gaa yi def benn Benn loi, benn procès rapidement pour wàññi kii, pour ne ko jógal ci réew mi.
Projet.
Yàlla def bañ ko dàqee, mu génn ber ba dem. Waaw, xoolal, xoolal kii Yàlla ki génne ngir mu audit benn waay ku xam ne li mu def dénkul dëgg pour Sénégal yépp dund ci dund ko neex, ngeen aaye ko génne ko réew mi ni bokkatul. Yàlla mu dem toog premier wat ñëw rek mu gagné. Waaw, dëgg Yàlla, Sénégal nga xam ne kii Yàlla nag moom te lam bëggoon a am, am na tey. Tey te bi mu ko vérifié tey, ñaata milliards la waa ji lekk? Kon Yàlla dimbali na ko. Ah, dimbali na ko. Man nag, man Sénégal laa faral, waaye nag ku liggéey ma faral de, waaye man Sénégal laa faral, Sénégal laa xam ak Sénégalais yi. Képp ku liggéey Sénégal ak Sénégalais yi, maa ngi ànd ak yow. Maa ngi xool comme ça ba di xool nag Ablaye Wade léew la musuma leel benn dërëm. Macky Sall mi musuma xaw ma sa fan la dëkk, waaye nag li muy def ci lay xool may tamit di ci waxee may tamit àla ko maa ngi ko dokkal baax de wala taw bi.